Suñuy jaar jaar daal, ba ñu nekkee ndaw, dañoo bañoon lépp bëgg xam-xam. Daan naa wax ne su ko xaari doon jar danaa ko am.
Abonné wu ci seen YouTube bu Ndiamé TV, bësal notification bi ñu tàmbal la foofu nga mën a abonné wu ndax ngay mën a am vidéo yi muy dugal chaque jour.
Cheikh Aliou Cissé yal na fi yàgg lool te wér. Ñoo ngi santaat Yàlla bu baax tey wax ne tey moom kàddu yi dina jafe ci ñun lool, ndax bu nu jooyul jooyu saay rek xol bi am na lu mu yëg, te yëg-yëg boobu dafa tax sax xamatuñ fu ne. Waaye di santaat Yàlla bu baax, di sant Baye Dumtin mi nga xam ne tey bés bi bu amee ba lii lépp xew ci moom moo ko waral, ndax njabootam bu nu bàyyeekoo ca Ndar ñëw Dakar ak ni mu yaatoo ak ni fi bàyyi tum liggéey, ñu bàyyi lépp ñëw tànn sama daara ne fa. Loolu ak cant la ci ñun, muy loo xam ne dafa jiitu sax ñoom seen mbir, ndax man sama diggante ak waa kër Sangu Njuur lu yàgg la. Loolu ci njëlbeen gën a woon dëgg Yàlla. Sarsara fa lañ daan yendu chaque jour, ànd ak ñoom nag fu nekk ci liggéey bi. Amul nag barab bu nu yëngatu ci Dakar te ànduñ ci. Waaye bi ma ñëwee ci daara ji, Sangu Dum jàppe ma boppam. Sangu Njuur bu amoon daayira, daayira jeudi, moo xam Aslem Grand Médine la, moo xam Grand Yoff la, moo xam Malika la, moo xam Sips la, fu munti nekk su Maxari waxee Jibi Jàllo wax maay wax, wala ma wax Maxari wax Jibi Jàllo wax, kuy waxaat wax. Loolu jamono yooyu wax ci Yàlla yombewutoon nii, parce que argument yi sax amutoon, waaye gars yi hikma ci lañ daan waxe. Jël micro cant di wax, Sangu Njuur moomu ko njëkk a defal ci Aslem Grand Médine, ñëpp toog ñu wàccee mu ne ma jëma nga wax. Kon kóllëre gi laay wax rek. Ànd nañ cant dem nderem, keroog bi ñu wàccee sikar si maa njëkk a waxtaan. Kon loolu dafa di loo xam ne dafa symbolique. Daayira bii, daayira Sangu Dum bii, ni ko ñëpp di ayee, man noonu laa ko daa ayee caaro yi fii. Jamono yi caaro yi tàng na, mitti na, waaye chaque jour Baye Fall dañ daan ñëw fii duñu jàppale ci liggéey bi. Baye Dum nag ay njabootam nii rek lañ mën a mel, ndax Sangu Ñaan moo ko tuddee ambassadeur. Lii xew ci pays bi mu rafet, ay parrainage, ay sargal, loolu yëpp moo ko fi xewal. Dafa wax ne lan moo tax ñi nga xam ne yëgundu Yàlla, dundu Yàlla, di defante lu baax, ñun ñuy dund Yàlla lu tax duñ defante lu baax, di sargalante, di tuddante ay bés. Kon kuy defar la, waaye kuy boole la, waaye muy mag moo xam ne dañuy wax seex de, kii mooy sama jëwrin, mooy sama sang. Loolu nag Sangu Njuur ci boppam moo ñëw sama cant di ñibbi, ma gunge ko ba ci buntu oto bi, mu téye ko, téye ma wax kàddu ko. Waaye ñu ngi xeeb ci suñu bopp nag, ndax moom mii mooy suñu jëwriñ, yàgg nañ koy fekk Sarsara bu ñuy dimbali. Waaye nag gis nga nit soo ko bëggee yar da nga koy gën a yar.
Te Baye du mag mu yaru la, mag mu teey la, mag mu dal la, mag mu am yërmande la, waaye mag mu suufeel boppam la nag. Ba sax boo sàgganee tuuti, boo moytuwul doo xam mooy kan, te su boobaa nag da ngay alko ndax woyof gi ak mbaax gi ndeysaan. Baye Dum jërëjëf, bëgg naa lool, kontaan naa lool. Sargal gii nag ci caaro yi du ma ko jël man kese, day am ñu ma ko séddool. Barab bii am na ñu fi doon yëngu ci Yàlla, doon ay jàmbaar lool, te tey ñu làqu, te muy Cheikh Babacar Kounta, mu ngi fii ci armée Cheikh Ilimane Dieye ñoo njëkk a xare fii. Fàttaliku naa fii conférence nañ fi mu sumeeku ba set, ndaxaw naan ku weddi gis Yàlla ma rende la, fii la ko defee woon. Kon damay jël sargal gi séddoo ko ak ñoom, di leen ñaanal Yàlla fañ nekk Yàlla na suuf oyof seen kaw, te Yàlla yëkkati leen ci pays bi. Ay jàmbaar lañu woon di waa Kër Baye Guèye. Kon bu ñuy wax caaro yi dëgg la, ànd nañ ceeg ñoom, waaye nag sañu ñoo jël lépp bàyyi leen, kon duñ gore, ndax luñ fi daj benn ñoom daj nañ ko fi fukk. Di ñaanalaale ñëpp ñi nekk fii suñu ginnaaw ci armeer yi, yal na Yàlla yokk seen dara te yéegi seen ruux, waaye nag plus particulièrement c'est Ismaïla Traoré, doonoon jàmbaar, doonoon góor Yàlla, gars yi boomoon ko ci wàllu politique bi, te mu nekkoon taalib, sama taalibe bu am itte. Fii lañ ko denc, xam naa mu ngi dégg si karsi. Kon loolu dañuy sant Yàlla bu baax, te xam ne barab bii tàmm naa dégg Yàlla. Amul lu góor Yàlla yi dajul nag caaro yi fii. Noo fi woon daayira te jeexewul xeex, jeexewul ay xeer, jeexewul xaal bu tàng. Leer gi sar na ci xel yi, sal na ci xol yi. Ba tey ku dajeek taalibe Cheikh Moussa tey, kanam gu neex nga koy won, kanam gu rafet nga koy won. Di santaat Yàlla ci ñëw gii ngeen ñëw jàppale si ma ci liggéey bii. Ndax nee naa caaro yi lu fi waay yëkkati ci xam Yàlla ci Cheikh Moussa man ngay jàppale. Fi mu toll nii caaro yi géej, lépp lu fi waay yëngal ci pays bi man ngay jàppale. Waaye ngeen jëlaat lépp tegaat ko sama loxo, ma jëlaat lépp tegaat ko ci loxo Cheikh Moussa Ndiamé borom daaru. Yal na Yàlla fay leen, rafet na, kawe na. Lii ngeen ma jox, boo leen ma joxoon ay milliards lii ma ko gënal, ndax man bëgguma dara, Yàlla laa bëgg, te bëgg Yàlla mooy bëgg sang ñaan ci man. Ku nekk nag am nga buur, Yàlla mooy buur, moo daj, waaye Yàllaay borom, fu la Yàlla moome. Doon na xibaar am njëbbaloom bay wax ne Yàlla mi ko moom moo ko ne maam Seera Faal, Sëriñ Bamba moo la moom, raasi ko jox ko say pexe. Kon ndekete Yàllaay buur, waaye Yàlla moo ko tegtal Sëñ Tuubaa ne ko moo la moom. Kon ku ci nekk am na fu la Yàlla moome. Moo tax ñu ne yaay sunu baabulaay, baabul jannati. Kon nag bu lay sargal, defal la nataal sa baabulaay muy sang Seex Souleymane Ñaan, nga xam ne lu ma am moo ma ko defal. Mënoo leen ma woon jox lu gën a sedd sama xol lii. Santaat naa ci Yàlla. Tey du ma wax sax ci ay xam Yàlla, damay sant rek. Ngërmande gi nag ngeen di wax ak am solo. Cheikh Moussa daan na wax ne sëriñ bu la dig aljana xamalu la Yàlla nax na la, waaye sëriñ bu la dig ngërmande Yàlla liggéeyloowu la laaju la nax na la. Damaa dégg Baye Gallo Mbeng ci daaru bi ak benn seex bu sant Diouf, Ndiamé TV yéen a leen interview ak seex bi dëkk fii ginnaaw raay, waa Seex Mbay Diouf, ñuy waxtaan. Mu ne moom benn bés da doon liggéeyal Seex Moussa, te jamono ji ñuy liggéey moom yaramam dafa tawat, mu yenu ba mënatut a yenu, mu toog fenn, yaram yi di yëngu. Waaye bi mu toogee ci jotaay bi Cheikh Moussa di soññ ne liggéeyal liggéeyal ma jar na dee. Nee na mu yuuxu xam ne Cheikh Moussa moom lay waxal. Kon ndekete liggéeyal nitu Yàlla ba am ngërmande Yàlla jar na dee. Waaye ku amul tawféex sa xol du nangoo liggéeyal nitu Yàlla. Cheikh Moussa dafa ne man miir laa, noo ko dóoree noonu lay dellusee.
Ak a wér. Bàyyi dum gis nga oto bu ñuul bee 4x4 bële jëmu jiyee ma ko jox, jënde ko millions yu bari. Bi ma cantee ba pare la ma ko jox. Ak yeneen ak yeneen yoo xamante ne damaa xam ne Cheikh Moussa moo raw sax tengs. Lu waay bëgg a am nangu koo ñàkk ci Yàlla. Sang ñaan moo ne ma ku sëñ Touba gërëm ma gërëm ma gërëm la, koo gërëm mu am ngërëmal Yàlla. Waa léegi ngërëm nag lu koy maye mooy la Cheikh Moussa defal Serigne Touba, mooy la sang ñaan defal Cheikh Moussa, mooy li sang Cheikh Omar Ndiaye defal Cheikh Moussa, mooy li sang Ndiour defal Cheikh Moussa, mooy jaayante seen alal ak seen doole. Wax ji baax na waaye jëf ji ëpp solo. Ñun góor Yàlla yi, ñun Yàlla Yàlla yi, nañ faratal jëfal nitu Yàlla. Sang ñun sang ñaan chaque jour loolu lay wax. Nañ takkaayu miiraas suñu bopp liggéeyal Cheikh Moussa. Bu liggéeyalee Cheikh Moussa am li ñu bëgg. Dama ne joxe bu doon tax a ñàkk benn murit du am. Waaye ndax ñàkk nan? Sang ñaan daf ne ma Seyna Aline ku am bitik bénéfice boo am jaay bitik bi fu mu jëm, ma ne ko day daanu. Mu ne boo amee bénéfice defaat ko ci bitik bi, bu yàggee mu nekk grossiste. Kon góor Yàlla bu ñu yàkkamti, dama ne ñun war nañoo jomb topp leneen lu dul Yàlla. Yàlla lañ war a topp, Yàlla lañ war a bëgg. Bu ñu amee Yàlla lépp topp ñu. Góor Yàlla war naa jomb topp lu dul Yàlla. Amul daray àdduna nag loo xam ne mérite na góor Yàlla bi topp ko, di ko bëgg, di ko xemem. Yàlla lay topp, Yàlla lay bëgg, Yàlla lay wut ci sangam. Bu ko gërëmee lépp ànd ànd ak moom. Loolu nag tawféex la. Sunu sang yu tedd yii daje ku Serigne Touba gërëm, wallahi bu ñu gërëmee sunu mbir baax. Kon bu ñu nay, nañu génnee sunuy poos, nañu miraas suñu bopp jox sunu sëriñ sii. Wallahi azim moo ñu jëmale kanam. Damay toog di wax ne àdduna gii ana lan la fi nit mën a am ba mu doy. Dama ne li nga xëy di ko wut ba nga amee 10 at, ba nga am 40 at, ba nga am 70 at nga koy wut ba léegi amoo ko. Nit loo wut dootoo ko wuti, da ngay toog. Sëñ Touba ne damaa romb nit ñeeg li ci loxoy nit ñi, dem ci borom nit ñi mu jox ma nit ñeeg li ci loxoy nit ñi. Borom nit ñi Cheikh Moussa woon nañu ko. Bés bu ñu amee Yàlla, wallahi azim du ñu wutati dara, waaye léppay topp ni ñu wut. Te loolu mooy tool bii. Moo tax mu ne sëriñ mu mat sëriñ mooy ki lay woon Yàlla ba nga gis ko. Mu ne tool baa ngi, ku Yàlla gërëm ci li la gërëm nga sëgg ci def ci li nga mën. Egsi nañ ci tool bi ndax ñu ngi ciy béy. Luñ ci béy nañ ko xeeb. Daan na wax ne ku liggéey di nga réccu, ku liggéeyul di nga réccu. Ku liggéey di nga réccu lu tax gënoo liggéey, waaye ku liggéeyul di nga réccu lu tax liggéeyoo. Sang ñaan daan na ma wax ne Seyna Aline, taalibe bu nekk sa ëmb, taalibe bu ne am na ëmb. Ñii ay xeer la ñuy ëmb, ñii suuf la ñuy ëmb, ñii këriñ la ñuy ëmb, ñii or la ñuy ëmb, ñii jamaa la ñuy ëmb. Ku nekk nag buñ feccee ëmb ya la nga ca ëmboon ngay fayeeku. Kon nag nañ fexe ëmb ay ngërëm, ndax lu di li ngërëm ay ngërëm a ko gën. Waaye nag ku yàkkamti du ko am de, ku tayal du ko am de, ku jiital bakkanam du ko am. Moo tax sëñ Tuubaa ne na fa man yuridu kasfala si tadamana yu talahil dunya talaxal bay naa. Ku ci bëgg a àgg da ngay fase àdduna fase bu bir te dëgg mal Yàlla. Kon lii mooy tawfeex bi nga xamante ne ñun taalibe Cheikh Moussa yi am nañ ko. Cheikh Moussa mooy Serigne Touba, Cheikh Moussa mooy Rasulillahi. Xaw ma waliw laa, xaw ma yonent laa, xaw ma xut bu samaan laa, waaye lañ leen joxoon lañ ma jox arfin bi arfin. Cheikh Moussa lan la ñu jox? Du liñ ko jox, loolu la ñu jox. Kon lañ moo ñu manqué? Lu waay am te yëgu ko amu ko. Xam-xam bi ñu amee amul xam-xam bu ko ëpp doole ci kaw suuf, ci saayir ak ci baatin nag. Billaahi wallaahi wa tallaahi. Sëriñ bi Cheikh Moussa li mu wax mooy dëgg. Dama daan dox du ma am paas. Doxe naa Grand Yoff ba fii ay yooni yoon, ànd ak waa axlu sibs gii ñu daayira aslem Grand Médine, dox ko ba Caaroy. Dañuy dox bañ noddu fajar, paas daawuñ ko am. Fii daan nañ am daayira Géejawaay lu mot 5 ans dañ koy dox aller retour, duñ am paas. Bu ñëwee duñu reer, dañuy tëdd, buñ xëyee duñ ndékki, buñ maajaalul duñ lekk. Billaay wallaay doxe naa Mbudaay ba Kaolack ndax ñàkk paas en 2010. Dama koo dox benn fan laa ko dox. Waaye tey xool leen lee, dama ne Cheikh Moussa am na pay de, Sanga ñaan am na pay de.
Sang Seex Omar Ndiour am na pay de, sang Seex am na pay de, ñoom ñëpp kenn lañ. Ku leen sonnal am li nga bëgg. Te lépp lu ñu gis fii ci teraanga, weccet la ca lañ ñu dencal fan jëm. Lu tuuti la, wallahi asim taxu ñoo jóg. Kon secret bi du lenn lu dul liggéeyal sunu sëriñ si rek. Kon ci loolu rek lañ bëggoon a waxtaan tuuti. Lu ñu am nañ ko jaayante, lu sëriñ si bëgg nañ ko xam. Maam Seera Faal moo wane yoonu taalibe. Ana yoon wi wan yoon la. Taalibe góor Yàlla war te bëgg lu dul Yàlla. Tolloon fii barke borom daaru. Waaye la Cheikh Moussa waxoon ne rek teg leen seen bakkan du ci des, ñun bakkan lañ ci tegoon barke borom daaru. Billaay walaay watalaay. Tey nag mën na noo sol bàyyi laat yeeg yooyu du lool de. Fii ay Baay Faal moo ni ci dënn bi barke borom daaru, barke laa ilaha illallah. Te loolu bu amee Baay dum mi def na ci lu rëy. Kon ñoo ngi sant bu baax, ñoo ngi gërëm bu baax. Bés bi Yàlla ci Yàlla def barke. Kontaan naa, sama xol sedd na. Lépp li nga may yéene sama xol, wax dëgg Yàlla làmmiñ bi lottu na ci tudd ko. Wasalaamualeykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
La ilaha illallah. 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 La ilaha illallah.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Borom daaru yaay Kamal yo. Borom daaru yaay Rijalo. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Eli du neen Yàlla la. Bu doon neen du sore. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Ñaan baba. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Njur Yàlla. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Juuf Yàlla. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Tin Yàlla. La ilaha illallah. La ilaha illallah yaram baax. La ilaha illallah. La ilaha illallah fay Yàlla. La ilaha illallah. La ilaha illallah sar Yàlla. La ilaha illallah. Barke borom Tuubaa, barke borom Daaru, barke sang ñaan, barke Cheikh Ndiour, barke Kullu Rijal.
Ndam taw fekk kay si barke sang ñaan.
Yaa ko bëggoon a def. Dama ne yaa ndey yaay Fall Seydina Alioune tey cantam yii lépp lu baax dinaa ko waxal, ndax dafa baax, dafa gën. Li tax mu gën day xiir jaam ci lu baax. Seydina Alioune yaa baax, yaa gën. Yow kenn du ànd ak yow di réer. Képp ku ànd ak yow ñëpp ngay xamante, ñëpp ngay respecté ci àdduna. Lépp lu ma am yaa ma ko may ci sama sang bu tedd bi Seydina Alioune. Yaa gore, loo yëkkati ne ma demal nga jox Cheikh Mouhamadou Al Amin Gueye. Te bu la neexoon nag nga waxee ko neneen, waaye defoo ko. Gis nga ku ñu gërëm day fekk mu mat ngërëm. Yow nag da nga koo mate sëkk, moo tax sang ñaan gërëm la. Man de bég naa ci yow, ndax cant yi am na lu ma la waajaloon ba yaay Faal di ma ree, ma ne su ma demee ci cant yi damay taasul Seydina Alioune Diouf. Mu ne ma loolu musul am ci cant, ma ne ko maa koy njëkk a def. Waaye nag kontaan naa ci yow, bég naa ci yow. Yal na Yàlla yàggal la, yal na Yàlla wéral la, wéral sa waa kër yi, ubbil leen buntu xéewal. Cheikh Demba, yal na nga doon multimilliardaire. Seydina Alioune Diouf dafa yëkkati million yu bari jëndal ko kër. Kon kontaan nañ. Baye Dumtin, sa bis nii rek la mën a mel. Sang Pa Cissé, kontaan nañ. Yaa booy bég na, kontaan na. Yàlla na ñëpp kontaan ci doole laa ilaha illallah. Bég nañ.